Njëkkee ko nag ci PDG bi, Bougane Gueye Dany.
Kenn
Gueye Maam Góor.
Mi ne benn jigéen bu mu fi génn dërëm.
Ndeysaan.
Da ngeen ma nangul, tey laa leen di nangul.
Borom 98 millions.
Defal nu nag fête bu neex, macha Allah.
Alkalla.
Ñu ngi jaajëfal góoru kër yi, képp ku fiy liggéeyee. Xoolal, muy caméraman, muy preneur de son, muy réalisateur, Muy animateur,
muy vigile.
chauffeur ba, vigile ba.
Muy journaliste, muy chauffeur, muy vigile. Amuñu fayu kenn. Muy technicien yi ñoom ci.
Macha Allah.
Góor ñi, jigéen ñi nee nan yéen a bëgg seeni jigéen.
Ah, bu baax.
Nee na leen nag yéen a leen safoo.
Bu ñu leen bëggul
Da ngeen ñoo bëgg ba ñuy fecc, da ngeen ñu caa fekk.
Waaw la.
Ba bu rëy.
Bu baax.
Très bien.
Foo leen woon wuyu leen.
Lan ndeysaan.
Ah.
Foo leen pikiroo rek ñu naan fay doom.
Naa la ngeen dagaj ci mim réew mi. La ngeen dagaj.
Barki ñoom.
Waaw, seen fête la nag.
La ngeen ñu defal rëy na.
Seen fête la nag.
Xoola.
Waaye feetu jigéen ñi aussi.
Des ñu si ginnaaw.
Si bon bàyyi l'écran da koo neexal suñu sponsor yi. Poulet teral ak farine Kumba Sedima neexal ko. Eau Casamance neexal ko.
Dëgg
Barkal.
Boisson King neexal ko.
Dëgg
Détergent ak eau de javel Harmonia neexal ko. Waaye nag kenn du Paco woon.
Dégg naa dafa ñëw étalé.
Man Fekk ma fi, fekk na ma dem.
Dibiteri Paco wan.
Ma doon gis noonu kon yéen.
Billaay.
Ngeen doon.
Loolooy metti sama bopp ba léegi. Damaa ñibbi.
Ay xar la jël tër ko.
Damaa ñibbi.
Teg ci ay ginaar.
Danoo ñibbi.
Taxawal chapiteau di lakk.
Paco, yaa ngi ñuy déglu.
Di lakk.
Ñun waa Tës ñoo ngi xaar suñu wàllu heure bi.
Invité yi.
Ñu ngi xaar suñu wàll.
Waa ñun waa Tës nag fekkewuñu ko.
Yónnil cat cat léegi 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 balaa Tës di jeex.
Paco wan, ñun waa Tës fekkewuñu ko. Suba Incha Allah ci aljuma ji.
Fekkewuñu ko.
Wunu ko.
Te ñun
Bu ñu nee bismillah rek na teew, ndax ñun nag wax dëgg Yàlla fekkoon
Waaw. Paco.
Lu ñu fekke
Mais mi bi
Yee Paco ñëwal.
Mais xanaa gisoo kii waa kër gi seen statut yi.
Ah waaw, man dama kaa gis pour man sa bopp bi di metti.
Yaay.
Man de ay
Ah, xam nga man dibiteri moom wax fa dëgg neex Yàlla, ma sañoon damay dëkk sa pegg ba.
Bopp buy wang wang.
Dama ne la.
Dibiteri sama dëkkandoo la war a ne.
Démb de dañuy lakk di lakk di lakk.
Paco wan nag.
Chimère, fekk na la fi yow lakk gi.
Paco wan da ngay ñëw fii wala ñu def la Paco tout.
Ah.
Si mel ne ngeen delloo mobilisation.
Chimère, mbaar añoo.
Nee na café au lait rek la fi naan.
Nee na ndékkiwul añul. Yee, def ngeen erreur.
Ah déet, benn beñe boobu rek nga fi lekk. Nee na dañ ko jox mu fotow rek delloo ko waat.
Ci lekk yëpp la gars yi dem dóor. Invité yi nag macha Allah démb.
Waa invité nag ñëw nañu wax fa dëgg neex Yàlla.
Waa groupe dooleel des médias.
Des médias tamit ñoom Ibrahima Ba.
Dooleel des médias def ay pak.
Yor organisation bi.
Jàmbaar loo sax.
Daal di koy jébbal ñi nga xam ne ñooy néew doole yi noonu romb.
Macha Allah.
Di leen fekk ci yenn bërëb yi ñuy jaay. Ñu jox leen ay kit alimentaire. Waaye nag su amee suñu partenaires yii ma lim.
Ma koy nuyu.
Partenaires yi, waaw.
Ni ñooñu ko yombalal.
Tubaarkàlla.
Si bon bàyyi l'écran meew mu neex pour ñëpp.
Si bon bàyyi l'écran.
Poulet teral ak farine Kumba bu Sedima.
Poulet teral, waaw.
Eau Casamance, boisson King. Détergent ak eau de javel Harmonia. Waaye Paco wan yaa fi ne.
Wan.
Paco daal ñoo ngi xaar sunu Paco ñun.
Paco daal.
Waaw, sunu wan.
Paco ndeke.
Sunu wan Sinon ñu def la Paco tout.
Ndeke Chimère, ndeke réew mi dañuy dibintu.
Léegi moom rek dibi.
Paco mooy dibi.
Dibindoowul ak kenn.
Déggoo Chimère, dégguma la, man dégguma la li nga wax nii.
Ndeke dibindoowul ak kenn.
Maa ni.
Paco woon dama ko yàgg def bii. Damay bu démb bi da ngay xool bu démb da ngay xool kayit yi rek xam ne Paco mën na lakk.
Ndeke Paco day dibi, ñeneen ñee ñoo dibi.
Moom kayitu ciment la laloon wala.
Wa dibi normal la lakkal fii. Dafa tër ay xaram. Est-ce que du diis laa dégg.
Daal di koy tàllal.
Boole ci ay ginaar yu bari.
Def self service.
Def chapiteau spécial pour lakk gi.
Paco wan ñoo ngi laa xaar.
Mais yow foofa dama lay wan statut yi.
Paco Paco daal moom. Bu fekkee bëgg nga daal ñu valider. Sunu wàll.
Balaa nga def Paco tout.
Mais lii ban heure la
Te moom dafa dër.
Démb ay 19 heures.
Guddi yaa ngi
18 heures. Pourtant Paco woon dafa teel ñëw. Ay 17 heures, avant 17 heures fekk na ko muy lakk.
Man kon xew mi man.
Ah, xanaa kon moom daa tëju di lakk.
Daa am chapiteau daa tëju.
Man de may xew mi xaw ma ci dara.
Yow da ngaa teel.
Dem de.
Ñun dañoo teel.
Waaye démb la Paco lakk moo fi tegee.
Yaa man maa la tane, au moins man añee naa.
Man añëw ma fi sax.
Man fii laa añee.
Affaire bi neex na nag. Xam na dañu ne nag journée bi du xumbaay du mbumbaay. Ci la nag.
Waaw, waaye nag si la bokk.
Parce que jigéen ñi bu kaasee seen droit ba pare faw ñu wane ni.
Teranga dina bët.
Faa ñu bëggalante nag.
Dañuy tex tex waa kay bégal.
Mbégte mi.
Démb nag ñu def conférence bu am solo. Oustaz Oustaz Ousmane Mbaye.
Ak GS.
Ak madame Diallo bu AGS ñëw fii. Néné Aïcha mi nga xam ne moo doon modératrice bi. Ak Evelyne Mandjouba. Ñu wax lu am solo, xale yi, femmes yi posé question yu am solo ci côté religion ak ci côté loi, fan la ñu tënkee jigéen. Mais gis nañ ne Oustaz Ousmane Mbaye, ñu koy gërëm au passage, dafa ne l'islam dafa noppal jigéen. Evelyne daan ne ko ñu nit suñu diine chrétien yi dafa noppal jigéen.
Kon ñu ne problème bi du ci diine bi, ndax diine jox na jigéen cër ba mu yellool. Imposé wu ko dara. Waaye nag ñun fii jigéen, code de la famille moo nu tënk ñun Sénégal.
Tënk.
Moo tax suñuy àq ak yelleef yu bari des. Ñuy kaasati droit yi nga xam ne nu ñu ci dimbali. Lu ci mel ni déclarer suñuy doom à la naissance. Yu ci mel ni autorisation parentale yi. Ñu dimbaliñ ci rek. Ay doléance la, dañ koy wax.
Ñaar yooyu moom dañ leen cee am.
Non, ñaar yooyu dañu ci war a dimbali ci code bi.
Nañ ci taxaw.
Parce que jigéen nag dafa mel dañ ne ko kenn rek jur, yow juróo. Donte waajur wu góor mooy kilifa famille bi. Waaye jigéen ëmb 9 weer dafa am cër moom it ci doomam. Nan nu ci bàyyi xel rek bu baax a baax.
Faaw ñu jàppale jigéen ñi bu baax.
Du question de féminisme na, du question de dara.
Ma ne la jigéen sax Yàlla da kaa màggal.
Waay
sa ko teral ba pare.
Waaw, baax na.
Moom
Waaw, baax na.
Da kaa màggal, teral ko.
Mooy màgg sunu borom de.
Mooy waxande bi.
Mooy waxande.
Dëgg neex Yàlla donc.
Kenn du jigéen.
Jigéen moom.
Lu ñu leen teralal doyul.
Tatagal rek moom la yellool.
Benn fan la woon, jeex na. Waaye kaas nañu suñuy droit ñun nag kaa xamal leen nag
Nee na benn fan la woon. Eh, jigéen ñi nag 365 jours sur 365
365 jours
bu ne suñu yow Chimère, góor dëgg day célébrer jigéen chaque jour.
Chimère nag ñoom. Chaque jour, waaw.
Chaque jour yéenay borom.
Góor dëgg. Góor dëgg laa Dëgg.
Ñun dañ leen di gunge rek. Ñun dañ leen di gunge rek.
Day célébrer jigéen tous les jours.
Yow, mbégte si kër jigéen la. Waaw, moo tax ma ne dañ leen di gunge rek. Yow, mbégte si kër kay jigéen la, mbégte si kaw suuf jigéen la.
Chimère, ñun dañu war a màggal tous les jours ñun.
Waaw.
Mbég yéenay mbégte mi. Wax fa dëgg neex Yàlla.
Jigéen jaay, jigéen daal mooy cës lay dund.
Man de loolu d'accord naa ci.
Chimère, dañu war a màggal.
Jigéen daal mam.
Ah.
Dama ne la loolu.
Jigéen mooy cës lay dund.
Maa la wax.
Waaw, jigéen la de.
Baax na.
Ah, mooy cës laay li.
Au début et à la fin.
Jigéen mooy cës laay dund, mooy ndëgër laay dund.
Au début et à la fin.
C'est le
Chimère mooy cës laay li de.
Ah.
Su neexee ñu na.
Waaye mais dund gi bu amee xorom sax jigéen.
Si mel ne dañoo yàqu.
Su neexee ñu na.
Mooy cës laay Mooy nit mooy lay taayoo.
Bu amee xorom yéen.
Waaye ndaje boo xam ne jigéen taxu sax.
Ma yow bu neexee ñu na.
Waaye jigéen waaye.
Jigéen boo ndaje boo xam ne jigéen taxu sax, xam nga day doy waar.
Moo waay.
Ñun fii bu xeeñee jékki-jékki bu ndax bann bi, xam nga dañ ñu koo jox.
Ban lay doon, waaw.
Jigéen.
Man léegi.
Bu neexee daal ñu na. Looloo neex.
Plateau matinal bu neex, c'est parce que Yacine Asma nga ca.
Mo yow toogal fii, yow fii jigéen Ñun lu ñu ne mu neex.
Dañ koy jullee.
Sama waa ji, maa ngi lay nuyu nag, di la ziar nag.
Ah, balaa nga koy xam rek yow, balaa nga koy xam rek yow.
Yaa ngi dund
Tëddal sa kaw la yow, lal yow kese. Di wën daalu gauche à droite.
Maa ngi lay ziar nag. Ngay dund nag.
Amul teg tànk, amul dara. Waaw, loolu baaxul.
Yaa ngi dund nag.
Imaan, tëddal sa kaw lal yow, ah.
Ah, doom nday.
Yow kese kese kese.
Ndeysaan.
Mu sedd guy.
Après.
Amul sa jabar nekk sa wet.
Nga may wan li ma bëgg nii ut yi nga ma koy wan li ma bëgg nii.
En tout cas daal, après ñu dem ci sunu sponsor bi, ah, Andala Buri.
Sa jabar nekk sa waaw, kii mu ma koy waaw, acca.
Waaw.
Demal demal demal, Andala Buri, Andala Buri, Andala Buri.
Andala Buri doy waar.
Ah, lu ci xew ci Andala Buri?
Ah, Andala Buri moom mooy sponsorisé émission bile. Ah, doon du doy waar. Lu yéeme ñëw nag ngir góor ñi.
Ah.
Seen toon a jeex.
Andala Buri. Waa Canal ñoo ci ñëw, dañuy bàkk Andala Buri ba pare.
Canal, Ak Canal.
Waaw, buñ bàkkee Andala Buri.
Waaw, Andala Buri ak Canal ñoom ñaar ñoo seen émission.
Après ñu bàkk ñu bàkk Canal.
Ñu ngi ñëw ci Canal. Ñu ngi ñëw ci Canal.
Non, dañuy bàkk Andala Buri. Après doog a bàkk Canal.
Ci ndànk rek.
Yee, ñu ngi ñëw ci Canal.
Non, bin rek e mbay Andala Buri rapidement.
Aca, bàkkal Andala Buri.
Ñu dem ci Canal.
Bisimilah, bisimilah.
Andala Buri nee nañ amul benn effet secondaire.
Yéen ñaar nag kenn na ko ci bàkk nag.
Aca, bàkkal waaw.
Dama ko doon bàyyi mu bàkk nag, wax dëgg neex Yàlla.
Leen di wax rek.
Ah, nee naa ko bàkkal. Ah.
Ci gay nga ne la.
Bàkkal ma jiin.
Ah, kon ma tulli nga mbalax.
Groupe nokkos moom dinañ bëri lool. Surtout Surtout
Andala Buri. C'est mon anniversaire. Ah ay, Ndeye Khady Thiam Tall, après nañ ko bàkk parce que tey laa Thiam.
Waa Caam Caam sama tata.
Ah, bu baax.
Ñoxor kuli nga ne.
Yow de maa ngi ñëw ci yow. Kii maa ngi ñëw ci moom comme ko tuddee.
Maître Aussi ñu ngi koy ñu ngi koy masaw ay mbokkam.
Andala Buri. Ndeysaan. Dama bëggoon
Di ko masawu Sénégal gi yëpp.
Boo waxee met kii bi da ngay kase rythme bi.
Perte Perte gu rëy la pour Sénégal.
Kase nga rythme bi.
Lu metti pour réew mi. Ñu ngi koy jaale ay mbokkam yëpp. Di leen masaw bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Yow nga ni Andala Buri.
Andala Buri. Nee nañ sans effet secondaire.
Góor la nag, damay bàyyi góor ñi wax. Hachim.
Andala Buri du la bori benn yoon.
Déedéet.
Surtout bu sëy.
Andala Buri. Nga ne du la bori benn yoon, mantu bàyyi ma. Andala Buri, laaj ma lu muy faj. Liñ naan ndigal yuy metti moo ca gaaw.
Tànk yu ruux.
Tànk yu ruux moo ca baax. Andala Buri boo gaawee yegg, maanaam booy bippe, éjaculation précoce laa koy wax ci français, moo ca gaaw. Faiblesse sexuelle.
Moo ca gaaw.
Maanaam bu nooyee.
Moo ca gaaw.
Moo ca gaaw.
Romb lii.
Ah, lan nga xam luy nooy? Hémorroïde.
Moo ca mën.
Moo ca mën. Ballonnement.
Moo ca mën.
Àndalaa buri. Ulcère.
Moo ca mën.
Àndalaa buri. Fatiguement général.
Moo ca mën.
Àndalaa buri. Sinusite.
Àndalaa buri beneen bi ban la lu muy faj moom?
Doy waar, mi ngi ñëw ci doy waar.
Àndalaa buri.
Ah.
Mi ngi ak doy waar, mi ngi ñëw, ñu ngi ciy ñëw.
Ah.
Waaw.
Man su ay da bu duggee pour man dama wax gros mot.
Ay daf naan la nga xaw a gàttal.
Sinusite. Allergie.
La bëgg wax.
Àndalaa buri.
Ouzin Keita.
Ah, say bët bu fuloo.
Ouzin Keita.
Ngay xool nii di xappa-xappal.
Didi.
Ah, Mamadou Fofana jàkkaarloo nii di fa xappa-xappal naan moom la wala du moom. Jëndal àndalaa buri.
Andala buri.
Ñu ne deete waay àndalaa buri am seexam.
Doy waar.
Seexam nu mu tudd? Ñëwal ma ci doy waar.
Doy waar, doy waar nag doon loo xam ne doy waar la. Lu yéeme, 3000 lay jar.
Waaw.
15 000.
3000 rek lay jar.
Birima daale, waaw.
Baax na lool ci képp koo xam ni am nga problème mu raxas sa deret, da koy raxas ba mu set. Andra buri day raxas sa deret ba mu set. Ak Maa ngi ci doy waar.
Yaa ngi ci doy waar de, maa wax na.
Waaw, ci doy waar laa ne. Te nag lu jëm ci wàllu ulcère, moom it moo ci mën.
Ñëw ci yow.
Moom doy waar. Ulcère moo ci mën, bu fekkee Yàlla def na da ngay seere, moo ci mën.
Yow nag, yow mi, yow fi nga dugg, yow kooku du yaa ngi àndalaa buri ba léegi.
Waa, joxeel numéro bi.
Baay, yow yaa ngi ci doy.
Maa ngi joxe numéro bi suba Cheikh yaatal.
Maa ngi doy waar ci suuf la.
Day raxas sa deret.
Waaw, maa ngi doy waar.
Di raxas sa rein.
Waaw, hypertension.
Faiblesse sexuelle.
Hypertension.
Hypertension.
Voilà.
Ulcère boo mënti am moo ci.
Waaw, ulcère, voilà.
Boo seeree.
Mi ngoog.
Doy waar a ci man.
Mi ngoog.
Àndalaa buri 25 000 la. Doy waar 15 Ñaar ñi boo leen boole jàpp na kër ga neex na.
15 000, mi ngoog. Numéro yi 77 285 38 38. Beneen bi 77 372 96 96. Nga woote ñu livré la ko ci secret.
Mu ngoo, macha Allah. Ndeye Khady Thiam Tall tey mooy anniversaire am. Joyeux anniversaire madame Tall. Mu ngoo, joyeux anniversaire, loo dund Thiam Demba ak Bokor.
Ah, Ndeye Khady Thiam Tall.
Sama tata ndeysaan, loo dund doyul. Sama tata nag laa ko yàgg woowee ndax moom sama yaay dañoo bokk sant.
Ndeysaan.
Maa ngi moom nag oxygène la woon ba tey.
Bilaay wallaay.
Wallahi yàgg lool.
Doo tënk xam lu kenn.
Temps bi ma defee foofu na laa def ak moom.
Waaw.
Doo tënk xam lu kenn.
Jaar naa oxygène. Ah, yow ñoo ma formé.
Tubarkalla.
Da lay woo di la conseiller.
Yi may def fa laa ko daan defee.
Te man lu ma wax rek su ma ko defee ndam laa ci gis.
Ñun ñëpp waa, ah, mu ngi.
Mais ñun amoon na jamono yoo xam oxygène ak Raay BFM nag dër bi la woon.
Waaw, dara mësta ñaaw nag Thiam.
Waaw.
Wallaahi dara mësta ñaaw.
Baax.
Thiam, am nga personnalité, am nga fulla, am nga fayda, xam nga li nga bëgg.
Kenn yebu ko.
Baax.
Kenn yebu la.
Foo ko gis day ree.
Fu ñu la gis nag yaa ngi ree ba pare mën a nekk ci soxla jàmbur.
Maa la wax.
Damay jékki saa ne ko Ndeye Khady lii laa bëgg. Ndeye Khady jël loolu defaral ma ko, teg ko ci livreur mu yónnee ma.
Loolu lay def.
Disponible.
Te bu la neexoon tamit nga ne sama collègue la, duma ko sant dara.
Man daf may livré di livré samay doom. Kenn du moom.
Cordon bleu la, macha Allah.
Da ngaa baax. Bokar Demba.
Thiam dundal. Loo dund doyul, loo dund rek Thiam doyul.
Te luñ la waxal si lu baax seen mbokk fekk nañu wax ko ba noppi.
Wallaahi.
Da ngaa baax.
Ak Ak riche.
Lu la war a wax. Réew mi wax na la.
Caractère gi ci yow.
Yal na la Yàlla la fal cat.
Dundal lu yàgg Thiam Thiam.
Waaw.
Dundal lu yàgg maa bel.
Yu bare.
Yàlla sàmm la.
Nee na ma cey mbaay.
Kati Gaye.
Lu la war a wax say mbokk wax na la ko.
Kati Gaye ñoo ngi ñëw ndeysaan.
Te maa ngi ñëw.
Ndeysaan Omar Chaufa, maa ngi leen nuyu sax tey. Tey kii bi dafa gudd. Canal Plus moo leen may seen émission Teuss. 1000 francs ngeen di jëndee décodeur bi à partir de formule évasion. Ngeen mën a seetaan yu tàng jër. Bokk na ci Ligue des champions bi nga xam ne mi ngi neex, wax naa leen ko, Paris Saint-Germain ni ki démb éliminé nañ ko huitième de finale bi.
Xamu daaneel.
Donc dem leen Canal Plus, ngeen daw ngeen wuti ko décodeur bi, 1000 francs la à partir de formule évasion. Ngeen mën a seetaan série yu yees yi nga xam ne mi ngi sunu yëf, mën a seetaan série yu yees yi nga xam ne mi ngi Novelas, mën a seetaan lépp luy chaîne nationale yi, waaye itam la nga xam ne canal mi ngi leen di koy proposé comme sport. Daw leen ngeen wuti ko. Ay daa ngi ñëw moo tax Saliou Seck taximan la, nee na benn client dafa jël EDK ñaari tali dem ca 25.
Boo waxee après ñu mbalax.
Ca Yaraax 2S. Ca Patte d'Oie Casa Point d'eau Casamance xaw ma ci taxi am 77 010 45 30. Yvette Juliana Mendy nee na dafa réeral passeport sénégalais, chargeur am ci benn sac à main orange ci benn taxi diggante Beau Maraîcher Grand Yoff vers 5 heures 6 heures du matin. 77 746 35 79. Baye Sadikh Fall nee na 9 ans la am, mi ngi dëkk Bambey, dafa réer depuis dimanche. Yaayam Soxna Diouf, papam Jibi Fall, 78 134 87 52. Ki ne dafa réeral chemise am bu rouge clair, am ci biir ay documents assurance ak De vente ci benn taxi Orca, Liberté 5, Liberté 6, hôpital Mamadou Diop, depuis mardi 17 heures. Koo gis na ko andi fii ci Sen TV. Cheikh Mourtala Sow nee na dafa réeral carte nationale d'identité ak reçu de versement 45 000 depuis lundi passé ci benn taxi diggante 26 ak Gàddaay. 78 173 00 56. Oumou Khayri Camara nee na 35 ans ak doomam bu am 2 ans, dëkk Yëmbal, dafa réer depuis une semaine. 77 356 05 10. Tës bi. Chimère, sama koñ la, Parcelle.
Man daal ku may seet si boo amul canal bëgguma.
Waaw, mantu canal. Yéexati ñàkk rombati rek.
Rombati réer.
Kenn du moom. Lu canal.
Sala Biga Ndiaye tey la anniversaire am.
Eh Gambie di joyeux
Moom actionnaire majoritaire la ci kër gi.
Dundal loolu rek doyul.
Sala
Kër gi.
Ndiaye.
Sala dundal.
ITV waaye bëgg seen TV.
Dañoo bëgg.
Loo dund rek doyul. Sama tonton Sala Biga Ndiaye Gambie di.
Loo dund doyul.
Ak a baax.
Gën riche. Mën a wax lu baax, mën koo def. Loo dund rek doyul. Fafa, maa ngi lay nuyu. Moussa Seck. Mbir mi ma nga amee sama wet. Kon ñoom chimère. Xale yi kii wax tës nag, mbir mi ba muy am xale la. Parce que ku juddu 2003, ñuy waxu 2002 wala 2000, xale nga. Nee na papam dafa génn àdduna. Papam bi mu génnee àdduna, ñoo seen doomu bàyyi ñu dem tribunal pour problème kër. Tribunal ne seen yaay na tebbi doomu bàyyi ci diirub 3 at 5 millions. Goro ba woon ca kër ga nag, c'est lu chimère de goro ba ànd ak yaay ji ci chef de quartier bi. Fu gudd wax naa la ko, moo tax may kii ne day dugal loxoom ci kër gi. Chimère yóbbu leen, fayal leen avocat, defal leen lépp. Coow la nag mooy ndekete ba mu leen yóbboo pour ñu signer, dafa signer comme quoi yaay ji dafa jënd kër gi. Moom goro bi dafa jënd kër gi ci yaay ji.
Waaw.
Kër gi am na ay magasin, am na lépp. Depuis boobu waa ji mi ngi fayeeku. Ñoom pour ñoom dafa defoon prêt bancaire di fayeeku magasin yi di fay. Xale yi màgg ñi nañu dem Europe. Kii wax tës nag moo ko interpellé ne ko bor bi yàgg na, est-ce que jeexalunu ca fële banque ba? Mu ne leen déedéet, yéen ngeen jaay ma kër gi.
Ah.
Mu ne ko jaay, mu ne ko bés ba ma leen yóbboo ca notaire diw, notaire bi nag ku ma xam la, dinaa ci ñëw. Loolu ngeen signé acte de vente la.
Ah.
Waa ji ci yoon lay liggéeyee, jël loxo bi ci benn juge yóbbu ci beneen juge, juge ba ni yaay ji ci boppam na génn kër gi. Te mi ngi ci kër gi mook jabaram nga xam ne mère bee ko jur ak ay doomam.
Waa dama ne yaay
Moom seen mag bu jigéen la takk, te mag bu jigéen bi nangu na ci ñu génn yaayam.
Moom it nangu na.
Ah bon?
Waaw, moo jàppale jëkkëram.
Ay waay, sëy bi. Ay sëy bi neex na.
Lu doy waar, dafa gudd nag, mais nañ ko déglu attentivement.
Te jar na déglu.
Gudd na lool, mais ñu déglu.
Waaw, problème bi dama am problème ak sama benn beau frère buñ naan ba ñu nekkee ndaw, sama doomu baay yi dañ leen waroon jukkil benn somme xaalis. Léegi moom mu jël engagement comme nekk sama taawu yaay ne moom mooy régler problème bi. Moom si boppam moo may expliqué ay parce que ay audio laa yor. Moom moo ne carrément moom moo jëlee sax sama yaay avocat ba sama yaay gagné procédure bi. Sama yaay war a jox famille boobu somme de 5 millions. Juge jox sama yaay ne ko léegi fii 3 at mun ngaa fay kër gi. Mais li may wax nii, c'était en 2002 jusqu'à 2005. Ñu ne sama yaay war nga jox kër gi famille bi 5 millions, mais ñun xamuñu si dara parce que moom moo doon gérer mbir yi. Mu ne sama yaay amul problème, naa gérer affaire yi. Ba à la dernière minute moom mu yëkkati benn chèque bu 5 millions pour jukki sama doom bàyyi pour kër gi ñun ñu féetewoo ko. Mu ne moom moo ñëw si boppam, moom mooy expliqué de, nee na après moom si boppam mu proposé sama yaay ne ko dafa bëgg a tabax kër gi dëkk ci kaw parce que moom dafa loué woon unité 21 ak jabaram. Jabaram mi ngi tudd sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay. Jabar ji si boppam ñoom ñaar ñu ànd tuxusandoo si kër gi parce que waaj dafa waxoon ni moom tôt ou tard day dem tuxu ji këram Almadi, mais instant yi en attendant dafa bëgg a fay banque, après tôt ou tard moom day dem tuxu Almadi parce que kër gi am na ñeent magasin. Ñun dañoo jàpp ne comme magasin yi dafa nekk si kër gi, magasin yi ñooy fay banque bi. Moo tax boobu ba léegi waxuñu si dara, waxuñu si dara. Yàlla def man ma tukki ñëw Europe, sama mag mi ngi Europe. Léegi ñu bëgg mu jëlaat kër gi delloo ñëwaat ko parce que prêt bancaire bi dafa yàgg 2005 Ba 2022 ma woo ko téléphone, woo sama rakk bu télé jigéen téléphone, woo sama mag ne dama bëggoon ñu trouver solution pour ñu récupérer kër gi, parce que grand bi liggéeyatul. Au moins ñu xool ñaata la ameel banque xaalis, ñu fay banque li des, mu jël kër gi delloo ko sama tur yaay. Man ma jël sama xalab gàtt, ma ne ah, comme man dafa defoon lu baax, nit su defee lu baax da nga koy fay lu baax. Ma ne ah, suñu paree man ma jéem a def benn prêt bancaire. Man maa jël engagement ne man ma utal ko prêt bancaire, utal ko kër goo xam ne moom sax au moins dina am kër ak njabootam, moo gën a rafet, parce que nit su defee lu baax da nga koy fay lu baax. Sama mag yi ne ma li nga wax baax na, léegi nañ ko woo. Ñu ne balaa ñu koy woo nañu woo jabaram. Ñu woo jabaram ak enregistrement. Jabaram ne ma li nga wax dëgg la. Boobu ba léegi waxuñu ko kër gi, mais waxu banque la ñuy wax, parce que dafa war a fay jëkkër ji, dafa war a fay banque. Chaque mois day fay banque 300 000. Ba sama benn mag bu góor ne ko mais 300 000 chaque mois, xanaa prêt bi jeexul, loolu dafa yàgg njaay. Ba mu naa ko yow lan nga dencal sama jëkkër, luy sa problème? Ma ne ko non, man woo ma pour yooyu, dama woo pour ñu trouver solution pour grand bi jëlaat.
D'accord, sëriñ bi, léegi yéen su ma déggee bu baax, maanaam da ngeen a nekkoon ci benn kër, da ngeen a seen kër, kër famille la woon. Léegi moom mu jël kayitu kër gi tayle ko banque pour fay, pour leb xaalisu boppam moom.
Bien sûr, merci, loolu la def.
Ok, seen kayitu kër la jël tayle ko ci banque bi pour leb xaalisu boppam. Léegi ci loolu mu leb, dafa jël 5 millions jox ko seen beneen famille bi pour yéen ngeen moom kër gi.
Non, ñun xamuñu exactement ba xam xaalis bu mu jox famille bi, ba xam si kër gi la ko lebee wala lebee ko, parce que ba mu joxee famille bi ba pare, ba mu jukkilee famille bi ba pare, moom dafa ñëw jël sama yaay ne sama yaay, parce que fay na ba pare, ba tabax kër gi, ba tabax na kër gi, mu ne moom dafa bëgg dëkk ci kaw. Après si la wax sama yaay dama bëgg a leb banque pour yeggali ci kaw, parce que yoratuma xaalis, mais pour banque lebal ma xaalis fale ngeen signal ma kii. Dafa mel ni ku nax sama yaay ne ko jukkil naa famille bi ba pare, ëblatiku ñëw ne sama yaay fale nga signal benn kii pour banque mën ma lebal xaalis, mais waxul sama yaay ban kayit la koy signal. Léegi sama yaay ne ko ah, comme sax defal na la lii, bëgg banque lebal xaalis, dafa am kayit ma signal, comme moom laa ko jiitu boobu ba léegi. Sama yaay tamit woo ñuy ànd ak moom jëm signal ko, parce que boobu man mooy sax man mi di wax ak yow, boobu sama juumut 19 ans la am, xamu 18 ans, sama rakk sax majeur jigéen. Ñu ànd ak moom dem signal ko si benn daam notaire. Ba ñuy demee ay 13 heures la, waa ji moom moo woo témoin yi, ñun mosuñu woo benn témoin, moom si moo jël ay témoin boppam, moo jël lépp yóbbu ñu ba ñu yóbbu ñu signé ko. Ñu signé parce que mënuñu lire, sama yaay mënul lire, sama yaay mënul jàng, ñun ñëpp xamuñu dara. 2005 ba 2022 waa ji moom li ñu signaloo acte de vente la ñu signaloo ñun ba ñuy yóbbu foofu si notaire ba. Ñun xamuñu sax notaire la ñuy def, parce que jamono jo xamul luy notaire. Nekkate moom ba mu ñu yóbboo foofu notaire la ñu yóbbu woon, te lam ñu signaloo nekkul pour banque lebal xaalis, dam ñu signaloo pour kër gi ñu jaay ko ko moom, te ñun xamuñu si dara. Ba 2022 laa ko laaj ne ko yow affaire kër gi si lañu benn maag moom, mu ne ma kër gi yéen a ma ko jaay. Ma ne ko non, kër gi mënuñu la kaa jaay, lu ñu la koy jaay? Mu ne kër gi seen yaay lañ ko jaay, seen yaay ma ko jaay. Ñuy werante mu si la ma soog a génneel acte de vente. Ma ne ko grand, yow da nga ma bett yow, kon yow li nga denc si kër gi pendant des années, léegi est-ce que lii rusoo di koy def? Yow da nga am njaboot te lii dafa ñaaw.
Léegi sëriñ bi, acte de vente boobu mu signé loo sa yaay, sa yaay moo ko signé?
Sama yaay moo ko jaay kër gi 13 millions, moom la sama yaay la yokk 13 millions ba pare complicité.
Non, dégguma, dafa wax sa yaay moo ko jaay kër gi 13 millions.
Waa kay, loolu la wax, neen sama yaay moo ko jaay kër gi 13 millions ci acte de vente bi, si document yi loolu ci bind noog jaay na ab kër gi une somme de 13 millions. Léegi moom ñu yóbbu ko ci yoon, mu génne ay kii, nee na sama yaay encaissé na 13 millions yi, te ñun bañ ko laajee ay audio yu ma yor ci moom, moom nee na ñun 4 millions la ñu amoon ci kër gi, parce que nee na moom comme moom moo jukki sama doom bàyyi, ñun kër gi 4 millions la ñu am, parce que moom moo fay lee. Ma ne ko mais yow ñee jaay ñu la, parce que ñee dañ la waroon jukki, sama yaay la tribunal wax bañ ne ko kii di nga jëkk a génne di ñu koy jox, yow sama tur yaay lañ si bind.
D'accord, sa yaay, si yéen seen famille bi ak beneen famille bi, da ngeen a demoon tribunal ba tribunal atte ñu dispersé ku nekk li nga war a am wala?
Waa kay, dañoo demoon tribunal, tribunal ne nog joxal famille bi une somme de temps, yow nga féetewoo kër gi. Kayit bu ab génne loolu lañ si bind. Bii lañ bind famille, jox leen famille bi une somme de 5 millions, yéen kër gi yéen a ko moom. Moom kayit boobu moom moo ko musa yor te musu ko jox sama yaay, parce que moom lañ jiitaloon comme taaw. Moom mu ne moom moo koy géré, musul jox sama yaay benn kayit, sama yaay musu ko signal benn kayit, à part ba mu nee sama yaay dama war a def prêt bancaire pour banque lebal ma xaalis, fale ngeen signal ma benn kayit. Ñu dem di koy signal, nekk lañ ko signaloon ñun acte de vente lañ ko signal.
Ok.
Xamuñu ko woon.
D'accord, bi mu kon bu mu leen waxee ne dafay def prêt bancaire boobu, mi ngi kayitu kër gi, mais acte de vente la bëggoon pour après bu amee xaalis banque ñëw jox leen seen xaalis féetewoo kër gi.
Merci. Non, du question jox ñu sa xaalis, moom daf ko defoon ba pare, def na loolu ba pare, léegi daf ko bëggoon denc. Moom problème mooy doon, projet moo doon sama yaay tey su faatu woon, ñun dooñu ma génne ñu kayit boobu ne seen yaay moo ma jaayoon kër gi, mi ngi nii signé, moo ko signé sax, 13 millions la si bind, parce que sama yaay la si bind. Mu daal envoyé document yi, après nga xool ko, ma envoyé audio yi tamit, parce que ba ñu leen yóbbee si yoon, ñoom dañoo dem fu mu nekk nii dem génne ay kayit yoo xam ne nee nañ sama yaay moo récupéré 13 millions, te sama yaay ngi dund. Sama yaay woo na ko, woo na sama yaay si kaw, sama yaay ne ko ay nee na, parce que sama ama porte plainte. Sama yaay ne ko lu xew, parce que am na lu ma envoyé, nee na da nga ma laa jaay kër gi 13 millions.
Mu ne ko lii dem ko bind nii rek. Jabar ji ñu laaj ko, mu ne non, lii ba muy def prêt bancaire moo tax mu bind nii 13 millions ci acte de vente.
Te jabar ji yéen a bokk ndey ak baay.
Sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay. Ñeneen àndul ak xelam parce que waa ji dafa gëm sëriñ, gëmul leneen lu dul gàllaaj. Ñeneen àndul ak xelam. Man parce que ku ànd ak xelam mënuma gëm ni yow sa jëkkër. Laaj naa sama mag yi ne ko yow sa jëkkër yow yaa ko jaay. Mu ne mag ana xaalis mu la versé? Mu ne intéressé wu ma. Mais l'essentiel ñoo ko signé, ñoo ko signé. Ma ne ko non, loolu amut. Signé nit ki signé pour banque la ko xaalis, mais signé lu pour jaay ko njaay. Il faut nga revenir aussi sur terre. Mais jabar ji sa wax moom dafa mel ni moom li ngay wax dafa mel ni ku gëlëm ànd ak xelam, parce que su doon ànd ak xelam tey jii fu mu nekk, imagine toi jëkkër ji ñu ngi ko yóbbu ci yoon, ñu tribunal di àtte, instant tribunal mi ngi àtte. Jëkkër ji avocat bu mu jël, avocat bi mooy ñëw bu suñu kër di menace, genre menace lay def sama yaay. Imagine toi ab avocat boo xam ne day déplacé wu ñëw ba sama yaay di koy jox convocation, ana huissier, liggéey huissier, ñëw naan sama yaay déglu lu juge bi wax, juge bi ma yónni pour ma jox la kayit bi, avocat ab Diouf. Est-ce que loolu am na ci droit? Ban yoon lañ nekk? Ban Sénégal lañ nekk? Su fekkee dañuy àtte dëgg, parce que xam ne sama yaay mag la, mu jàpp ne su waxee loolu day menace sama yaay. Sama yaay xam ne ni si dëgg la ne. Sama yaay ne ma am na kii li muy mënta def li dëgg lay mujj, parce que wallahi musuma encaissé 100 francs te musuma kaa jaay seen kër baay.
D'accord.
Signaloo na mag ak kayit.
D'accord.
Ma signal ko.
D'accord. Léegi yow tudd nga fi une somme de 4 millions, tudd nga fi une somme de 13 millions. Actuellement nii sa yaay ñaata la tegoo ak loxo waa ji?
Sama yaay ñaar dërëm dërëm tegawul ak ñoom ñaar 100 francs, du 10 000, du 10 000, amul 100 francs mu ko jox, parce que jaayu ko, parce que musu kaa jaay te musu kaa wax damay jënd.
D'accord.
Te musu kaa wax waxu jënd, musu kaa wax waxu jaay.
D'accord. Léegi nee nañ sa yaay dafa dem ci moom moo récupéré 13 millions ci banque bi, te sa yaay amul carte d'identité. Loolu est-ce que mën nga si ñëw?
Sama yaay moom si boppam ab, parce que mi ngi si wàllu yoon, ñoom seen acte de vente bi ñu bind, ñoom ñoo bind no amul carte d'identité, parce que sama yaay musul am carte d'identité. Léegi ku amul carte d'identité nan nga ko mën a fayee 13 millions mu koy récupérer? Fan la koy récupérer? Kon nga xam ne ñoom ay naafeq lañ. Te avocat am dafa am benn baat bu mu wax bu ma métti, parce que su fekkee dafa jàpp ne nekk avocat moo tax nga sol mbubb avocat, liggéey avocat nekkul liggéey boo xam ne da nga war a xool néew du doole ngeen leen gaañ, parce que avocat su fekkee da ngay déplacé aussi ba kër jàmbur di menacer maire bi, di koy jéem a xokkatal naan ko carrément maa gën a xam yoon, xam naa maa gën a xam, xam naa lu xew tribunal, tribunal li fa xam kenn xamu ko fa, di menacer sama yaay, di koy indi ay convocation mel ni ana huissier bi. Man je comprends même pas la mooy liggéey avocat. Su fekkee moom bagage bi dañuy ba ñëw sama yaay naa ko kaay ma traduire le juge, juge bi ma yónni, ban juge? Léegi moom su ko juge bi yónnee, te li gën a ñaaw mooy li ma la wax yow ak moom moo dëkk suñu kër bàyyi, ñun ñu yóbbu ko si yoon pour yoon atte ñu te yàlla tax porte plainte ko, jéemuñu ko sax tëj, parce que avocat bu njëkk a jël dafa ne su ma ko jaarale si pénal mën nañ ko tëj, nañ ko yóbbu si justice, yoon atte ngeen jël seen kër. Ñu naa kon baax na, mu ne comme affaire de mbokk ñu loolu la jël. Moom avocat moom mu saisir beneen juge, parce que moom modifié na kayitu kër gi yëpp, kayit yëpp nekk si turam. Léegi moom li mu bëgg moom nee na sama yaay na génn kër gi, jabar sa jabar ji accepté loolu, jabar ji moom jabaram. Sama yaay ne ko yow su fekkee da nga ne yow sa jëkkër man maa ko jaay kër 13 millions, yow juróotuma la. Mu ne non, waxuma loolu, mais l'essentiel li ma wax c'est ça, c'est-à-dire moom moo doon fay banque. Mais lan la doon fay banque? Kër gi ñaata magasin femme? Ñeenti magasin moo am ci kër gi. Moom Abdou Diouf na wax ba xam musul yëkkati 25 000 chaque mois di koy jox sama yaay, musul am. Musul yëkkati 25 000 di ma koy jox chaque mois, musul am. Ba ma nekkee Sénégal, mécanicien laa doon liggéey, ñu bëri xam nañ ma Sénégal, maa ngi ne ko côté seen kër ko xaalis, wallahi du ceeb du mun naa la jox ay audio am moom mu mos a gërëm moom. Ba may nekk Sénégal dafa ma daan gërëm, ba ni ma nekkee Europe dafa ma daan gërëm, musuma defal teranga, man maa ko daan defal teranga. Mais tey suñu demee ba moom mu jalgati ci yoon, ma jàpp ne avocat bi gis na ni carrément le gars li mu def du dëgg du yoon, ay dafa profité si alalu jirim, xale yi màgg nañ, bëgg nañ récupérer seen kër baay, mais delloo leen seen kër baay, nga xool ba xam ñi ko sekk ay gor la yoon ay gor. Mais li ma metti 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 mooy la mu signaloo ñu te ñun xamuñu ñu signé, nekkate la muy signaloo acte de vente la si bind, bind ci Nogay Bey moo retiré 13 millions. Su ko laajee loolu mu ne loolu daf ko bind noonu. Ma boole ko sama papa, sama rakk papa faa ngi dund, ma boole ko sama rakk papa avant may yóbbu lépp ci yoon. Sama rakk papa woo ko ci wax ak moom, mu ne ko recensé daal mën nañ signé monsieur à l'époque yoroo nekkul yoroo leen woon xaalis, man maa yoroo xaalis. Ma ne ko man lii kon avocat boobu mu jëloon na sama yaay, c'était pourquoi? Moi je comprends même pas. Su fekkee da nga jëlal avocat ba avocat bi gagné procédure, jox na ko ñu jëlee de 3 ans, kayit boobu ci 2022 lañ koy soo gis, parce que moom moom mosa yor kayit yëpp, ñun mosuñu yor dara, parce que dañ ko jàppee comme taaw. Loolu laa ko jàppoon à l'époque. Mais ba ma demee ba xool xool, dama ne waa ji nekk ci moom lii mu yor si këram, si kër gi denc ko, c'était juste que bis bu sama yaay faatu woon, wallahi du caaxaan, day génnee kayit yi.
D'accord. Léegi lu may laaj mooy yéen naka ngeen def ba découvrir que ne maanaam affaire bi dafa am ay njuuj njaaj ba ngeen dem ba tribunal?
Waa kay, njuuj njaaj nag, xam nga premier njuuj njaaj bi mooy lan? Parce que man maa ko woo pour mu jël kër gi delloo ko sama tur yaay, parce que prêt banque bi dafa yàgg. Ma ne ko ñaata moo des banque xaalis, ma fay ko, nga jël kër gi nga delloo ko sama tur yaay. Man après man, parce que yàgg na, mérito nga sax am kër, parce que soo defee lu baax war nañ la fay lu baax, parce que man dama jàppoon ni moom carrément dafa defoon prêt bancaire, mais changé wul turu kër gi, changé wul dara, parce que ñun xam nga soo amul benn niveau étude ci école doo xam dara lu xew si wàllu yoon, wàllu banque, wàllu tout ça. Te Sénégal am na loo xam ne du erreur, erreur la aussi, parce que soo dee jeune amoo niveau étude, dañ leen naan signé li nga signé, te loolu moo ñu dal. Mais nekkate moom si jëm boppam acte De vente la ñu signaloo. Foofu laa njëkk xamee am na benn njuuj njaaj. Njuuj njaaj bi ñu xool, ma lire affaire yi, ma ne ko yow, acte de vente nga ñu signaloo, Abdourahmane Macky, est-ce que xam nga li nga bind ba pare? Da nga bind ne da nga jox sama yaay 13 millions. Jabar ji ne ma loolu daf ko bind noonu, mu ne loolu moom daf ko bind noonu rek, c'était pour les banques. Maa ngi audio yi bu mu koy waxee sax, parce que sama rakk nee na ko yow, nan la sama yaay di jëndee kër gi ba pare ëblati ko di la koy delloo? Mu ne ko parce que maa mënoon def prêt bancaire. Kon moom confirmé na ni carrément ñun, te li may wax ay audio la, dinaa la ko envoyé nga téye ko. Moom si boppam moo wax loolu, parce que moom moo ñuy expliquer histoire. Mais ba ñëwee ba ci biir dugg si xuus, instant yi affaire mi ngi si wàllu brigade de recherche, mi ngi si enquête, mi ngi si enquête fu mu nekk nii. Daam notaire bi moom si boppam, parce que bañ ko yóbbee si yoon, moom dafa, parce que li ñuy wax nee nañ su fekkee daam notaire bi ko def, parce que man wóoruma, mais dañ ne carrément dañoo déposé benn chèque boo xam dañ ne bii moo ko jël, une somme de 13 millions. Te ki nga xam ne yor na enquête yi moom si boppam, wax naa ko mu xool ko, nee naa ko xoolal ñoom seen acte de vente, seen acte de vente dañ siy bind no amul carte d'identité. Kon loolu nan la mën a jëlee 13 millions ak ban banque la koy jëlee? Sama yaay ngi dund, faatuwut, naaxut, dara dalu ko. Te commencement waa ji lan la doon wax? Seen yaay bu mu yëg problème bi, parce que dafa am cardiaque, mun na kaa yëg faatu. Te li may wax ni yëpp ay audio la, moom xam na ko. Wallahi du caaxaan, ku dee ak sa bàmmeel. Man woo ma ko ci del si lenn, dama ko woo pour mu jël kër gi delloo ko sama tur yaay. Fa la nekkoon, dafa doon def prêt bancaire, lu baax la doon def, naka delloo si lu baax. Loolu laa sikk ak moom, sikkuma ak moom leneen nag. Léegi nag dem na ba si biir, ma wax ak moom mu dëgër bopp, ma woo xalifam, waa Kaolack la, xalifa baay bi, ki nga xam ne doomu sëtu baay, ma woo ko waxtaan ak moom, jox ko audio yi, jox ko document yi, mu ne ma carrément dinaa woo waxtaan ak moom. Saa waay taxul mu dellu ginnaaw. Ma woo benn mu xaddam bu bàyyi, taxul ab dellu ginnaaw. Ma woo jabar ji, woo xaritu jabar ji. Jabar ji xam nga la ma teg, fu la neex demal, turi kër gi si tubaab kayit la xam, parce que kër gi lépp si turam la nekk. Ma ne ko ah, tubaab kayit la xam, ça veut dire que tax na moo tax nga jàpp ne yow dëkk bi amul yoon. Dama bëgg nag, li tax may def lii, dama bëgg justice Sénégal, li may dugal nii, wallahi ba justice ñu teg ko, ñu woo ministre de la justice wala procureur de la République du Sénégal, mu taxaw àtte dossier bi, mu xam ne carrément le gars c'est un escroc, am na ñu nekk si ginnaaw. Su fekkee ni maître moom li ñuy wax c'est vrai, chèque boobu moom moo ne daf ko jox sama yaay, moom complicité Abdourahmane amul droit ubbi cabinet, parce que ku nekk yor su fekkee da nga nekk notaire, dama jàpp ni nga am ay doom, wallahi du caaxaan, da ngay xam ne ëllëg àdduna bii du dara, da ngay dee ba fi lépp, amul kenn kuy yóbbaale 100 francs muy man di keneen. Te lii may def nii defuma ko pour man, parce que maa ngi Europe, Sénégal su ma fa demee gën kaa néew vacance laa fay def. Wallahi soxla ma sama kër, sama kër baay, billahi wallahi tële xam naa ko, ma xam ne am sama ñaar dërëm soxloo ma ko, moom sax xam na ko, xam ne man soxloo ma alalu kenn, sama kër baay sax soxloo ma ko, parce que man li ma am moo ma gënal sama alalu baay. Du question man wala sama mag, nee naa leen su ma si dépensé woon ay milliards, je n'ai pas besoin, mais dafa nekk loo xam ne moo li mu def moo ñaaw, parce que ay jirim, ay xale yu ndaw xamuñu dara, yow nga jël benn affaire boo xam ne di leen gëlëmal, nax leen, nax seen xel ba ñu màgg ba revenir la, yow nga def erreur, ñu ne la grand delloo li si yoon, nga dëgër bopp. Ñuy wax nga ne parce que kii gi yëpp changé nga tur kii, kayitu kër gi def ko sa tur, jàpp ne yow yaa ko moom. Léegi ban Sénégal lañ nekk? Te yow yaa ngi ay audio yoo xam ne moom mi ngi ay audio yoo xam ne man maa ko yor, mi ngi ne kër gi moom 11 millions la ko jëndee. Léegi moom nan la mën a waxee kër gi 11 millions la ko jëndee? Nee na jox na sama doom bàyyi 5 millions, ñun 4 millions lañu am si kër gi. Ay audio dinaa la ko envoyé nga dégg ko. Léegi moom notaire bi moom nan la mën a waxee te moom kër gi jaay waa ji ak ñun 13 millions lañ ko jaayee, te moom ay audio ab moom nee na 11 millions lañ jëndee kër gi. Comme mooy li ma wax dafa leer, si ay audio daf ko wax, si ay bind daf ko bind, parce que su bindee ne na ko jox 13 millions, mënu ko confirmer fenn, du benn.
Waaw, parce que li nga fi lim ci ay millions, 16 millions la. Bu fekkee ne 13 millions lay jox sa, la jox sa yaay, jox seen beneen famille bi 5 millions, ça fait 13 millions. Te kër gi bu fekkee ne 11 millions lañ ko jaayee, ana beneen xaalis bi fan la jógee?
Léegi nag moo bonne question, parce que moom su fekkee ne moom léegi kon acte de vente bi warul nekk 13 millions. Acte de vente boo jëndee si benn papier, acte de vente kër bi da ngay def total, nga ne kër gi maa ngi ko jëndee une somme de 13 plus 6 ngay def, parce que da nga jox famille bi, mais mun a def acte de vente 13 millions. Donc nee na ñun ñoo ko jaay kër gi, comme ñun ñoo ko jaay kër gi nag, léegi man dama bëgg na wax fan la joxee sama yaay xaalis. Sama yaay ngi dund, dara dalu ko, faatuwul, dara dalu ko, mi ngi ci kër gi, macha Allah.
D'accord, léegi actuellement nii yéen a ngi tribunal, fan la dossier bi toll ci tribunal bi?
Léegi ñi ngi tribunal, ñun ñoo man maa ko porté plainte, ma ko porté plainte, sama avocat yi ñi ngi si, maître laa jël ak maître ñoo nekk di suivre dossier yi, ñi ngi liggéey normal. Mais le gars dafa am avocat bu mu jël boo xam ne je ne sais pas, xaw ma trop, mais xam naa ni su fekkee ni moom am na yaay, wallahi na xalaat ni moom carrément li muy def yaayu jàmbur bés dana ñëw, wallahi su ko fekkee, su ko fekkul, mun nañ ko def yaayam wala ñu def ko jabaram, parce que àdduna am na loo xam ne nekkul question da ngay plaider nit ki. Dama jàpp nit ki su nekkee si erreur da nga koy plaider pour ñu bañ ko tëj, mais doo ko plaider di koy gën a dugal ci ay problème. Te moom avocat am loolu lay def, parce que bañ ko yóbbee ci yoon, ñun suñu procédure à chaque fois ay avocat am dañuy ñaan, parce que saa yu ma laaj sama avocat yi dañ ne avocat am ñooy ñaan. Léegi avocat am ñoom dañoo saisir beneen juge, te loolu fan la am? Yow yi ngi si benn procédure, avocat yi saisir beneen juge, juge boobu moom moo joxe délai démb, nee na pour sama ñoo yaay dañoo war a génn kër gi, parce que démb sama avocat yi dañ may wax ne ma carrément beneen procédure bi juge bi dafa ne carrément moo gagné, parce que comme kër gi si turam la nekk, da ngeen war a génn, parce que loolu la gagné, loolu la doon xëccoo moom pour sama ñoo yaay génn. Moom xëccoo pour kër gi moo ko moom de, dafa saisir beneen juge pour sama ñoo yaay génn kër gi. Mais c'était juste, xam nga pour lan? Dafa jàpp ni moom su ko waxee loolu ñu dañuy dellu ginnaaw, te xamul ni carrément man wallahi sama bakkan bii laa ci teg, billahi wallahi wa tere kër gi su Leen neexee mën nañ signé, man ma ne awma ci dara, mais moom du doonu ci kër gi, du si du, wallahi du si jëru, billahi wal
Parce que moom sama mag bu jigéen la takk rek, loolu moo leen lié yéen ña yéen ak moom.
Sama intervention, sama mag bu jigéen dong la takk, du sama mbokk, xam man musuñoo xamante si kaw suuf. Sama mag bu jigéen dong la takk. Ma jàppoon nag nit koo xam ne nit ku baax la laa ko jàppee woon. Dama jàppoon nit ku sérieux la, dama jàppoon nit ku jub la. Wallahi du caaxaan, gëm naa ni ko gëm sëriñ la, ñëpp xam nañ ko. Bañ na ko fu société magam mënoo liggéey nga lañ ko daan wooyee, parce que gëmul lu dul affaire de sëriñ. Loo ko wax mu naan carrément sama sëriñ, sama gëmul leen lu dul loolu. Mais moom xam na ni moom, wallahi su tëddee nelaw xam na ni moom nekkul ci dëgg, parce que sama yaay mosu kaa jaay kër. Woo na sama taawu yaay sax, sama taawu yaay ne ko yow da nga ne dama laa jaay kër, mu ne ko non, waxuma loolu, tribunal moo doon jaay, man maa jënd. Oui, si tribunal doon jaay nga jënd, xanaa kon kayit tribunal nga yor, mais kayit acte de vente bi nga yor da nga def famille ñoo la jaay kër gi, te munoo pourquoi defu famille bee ñoo ko jaay kër gi sama doom bàyyi.
Tribunal dafa mës a hypothéquer seen kër gi. Tribunal ndax dafa mës a hypothéquer seen kër gi ba di ko jaay ba mu koy jënd?
Tribunal ba muy hypothéquer suñu kër gi sa fekkoon sama doomu bàyyi ñoo soxla woon ñoom seen alal ci seen héritage papa, sama héritage papa. Ba ko tribunal jëlee ne sama yaay dafa war a fay sur le sang, moom boobu mi ngi loué intervention, moom moo ñëw ba suñu kër intervention. Wax naa ko, ma ne ko yow sama yaay moo la proposé, maa ngi ko jóg, mu ne sa yaay proposé wu ma, maa gis sa yaay nekk ci problème, ma ne dama koy dimbali. Man maa ànd ak sa yaay dem ba ci benn chef de quartier bu ñu naan, man maa jël avocat bi, maa ko fay 150 000. Li ma la wax ay audio la, moom muy expliquer histoire, parce que boobu xale la, 2005, te man je suis né en 83, aw ma mentalité boobu. Moom moo muy expliquer histoire, te audio li c'est enregistré. Mu ne ma man maa fay avocat bi 150 000, je l'ai donné 75 000, desal ko 75 000. Ba ma ko joxee la, parce que boobu sa doom bàyyi dañoo soxla woon kut kut seen xaalis, sa yaay gagné procédure bi.
Xaalis bu njëkk, xaalis, c'est que lu may laaj mooy xaalis 5 millions yi ñu jox seen doom bàyyi, 5 millions yooyu fan la jóge ak kan moo ko lijjanti?
Moom moo ko lijjanti.
Fan la ko lijjantee?
Moo ko jox sama doom. Loolu nag, question boobu nag mooy la, parce que nee naan moom, parce que su fekkee juge bi dafa jox ne ni yow yaa war a jox famille bi xaalis, est ce que moom récupéré wul kayit kër gi si jamono jooju 2022, lijjanti tey la kayit kër gi jox sama doom bàyyi, wala moom fan la jëlee xaalis pour jox ne? Parce que nee na dafa leb banque si boo xam nee na dafa leb banque jox ñële seen xaalis. Léegi xam nga su joxee ñee seen xaalis ba pare, moom jukkil na ñële, parce que tribunal la loolu la bind si kayit bi, parce que moom dafa bëggoon nax sama rakk bu jigéen. Sama rakk bu jigéen dafa ne sama rakk bu jigéen kër gi tribunal moo ko doon jaay, maa ko jënd. Sama rakk bu jigéen ne ko yow bokkoo ci héritage bay jënd. Ay audio laa la wax. Mu ne ko non, non, c'est pas question de héritage, parce que kër gi à l'époque c'était à 11 millions. Boobu man maa yoroon xaalis, maa jënd rek. Sama rakk baa yow soo jëndee ñun en sunu xaalis. Mu ne ko man après ba ma fayee ñee ba pare, ñëw naa di jox sa yaay xaalis. Mu ne ma jël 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 ma may la li nga ma defal la ëpp lii. Moom loolu la njëkk a wax, te maa ngi audio yi. Moom si boppam ay audiom laa yor. Moom nee na ba mu joxee ñee 5 millions, nee na ñëw na sama yaay, te wallahi du caaxaan, laaj sama yaay, mu ngi dund. Sama yaay nee na musul yëkkati xaalis di ma koy jox, musul am, parce que moom su fekkee dafa ba muy jox ñee xaalis, devant notaire la leen jox, seg la leen bindal, jox leen ko si notaire. Mais man nee naa la y a un problème, am na problème boo xam dafa lus, parce que tribunal ba muy àtte si kër googu, ba muy àtte dafa ne famille bi, su fekkee famille bi ñooy jënd, la maison coûte à no elle va payer 11 millions, une somme de 11 millions pour moom kër gi. Ñu ne moo gagné procès, moom mooy ne day fay. Mu ne kon jox nañ la une délai de 3 ans, 2002 ba 2005. Mais ñun 2002 ba 2005, xanaa moom su yëkkati woon kayitu kër gi, su fekkee moom daf ko récupéré, normalement su tribunal ne gagné da ngay jël sa bagage. Mais moom moo doon continuer d'affaires yi 2002 ba 2005, moom moo doon gérer mbir yi, kayit boobu mosu ko jox.
D'accord. Te kër gi fu mu nekk nii ba fii ngay waxee ak man, am na quatre magasins, quatre magasins yëpp, quatre magasins yëpp waa ji moom moo koy waa.
Mooy fayeeku magasin yëpp, musuñu soo fayeeku benn magasin, te musuñu see joxe 10 000 francs.
D'accord, léegi
Du chaque mois mu jox, du 5 000 mu jox sama yaay.
D'accord, léegi leer na. Sëriñ bi, sa kàddu gu mujj lan la?
Doom bàyyi ñëpp ñëpp fekkee nañ ko, amul kenn ko faatu. Léegi nag juge bi nga xam ne moom dafa joxe verdict ne sama ñoo yaay ñu génn, laa bëgg moom mu xoolaat dossier bi, li mu wax bu baax a baax. Su génn di am, Diouf moo war a génn kër jàmbur, parce que ñun musuñu koo sikk ak jënd ak jaay, te musuñu koo jaay, te duñ ko mus a jaay ba faw ba abadan duñ ko mus a jaay, parce que am nañu ko dara. Comme dafa amoon quatre magasins nag, ñu jàpp ni moom mi ngi fay banque chaque mois, fay bi yàgg, te fu mu nekk nii liggéey bi dematul woon. Man ma jëloon intention pour dugg pour jàppale ko, parce que vraiment banque bi boobu bëri dafa yàgg pour mu jël kër gi delloo ko, parce que il est temps. Mais nekkate le gars, ñun acte de vente la signé sama yaay, bind si une somme de 13 millions, nee na moom la jox sama yaay. Te moom la déposé au niveau du tribunal aussi. Loolu mooy histoire bi.
D'accord, léegi leer na, léegi leer na. Benn question rek, yéen ñëpp actuellement nii, mooy sa beau frère bi ak sa mag bu jigéen bi ak sa yaay, yéen ñëpp yéen a ngi ci kër gi fu mu nekk nii?
Ñoom ñi ngi, sama ñoo yaay ñu ngi si suuf.
D'accord, c'est bon, merci beaucoup.
Kër gi benn compteur de Moussa musul am ñaari compteur.
D'accord.
Kër gi musul am ñaari compteur, benn compteur la Moussa, te ñoo doon def benn ba problème bi amee la rek, ku nekk ne yor sa ay, ñu jël suñu ay féete woo ko, moom mu jël ayam, mu jël sama yaay frigo yi. Jabar ji ne frigo bi sax du fi tàkk. Ñu laaj ko lu tax tàkk, mu ne parce que jëkkër ji mooy fay courant. Sama rakk ba dem si xuloo ba dem si police, ba woo police, parce que doomam yi jigéen ñi dañoo waxoon dañuy rey sama rakk, parce que li may wax nii dama am ay preuve, ay audio laa yor, nekk yow dinañ la rey, parce que sama rakk si kaw lay fanaan, parce que si kaw la dëkk moom, moom foofu la néegam nekk. Léegi carrément waa ji ne sama rakk du fanaan, ma ne ko par force Ngay fanaan parce que sa kër baay la. Su bañee nga dem woo police. Ba police ñëwee, dafa bàyyi lépp mu sedd, parce que moom xam na ni moom nekkul ci dëkk. Nga tudd jabar ji mi nga tudd, man mii di wax ak yéen tudd, maa ngi doon nekk Parcelles Assainies unité 14 numéro 071. Kër gi mi nekk si këru angle, quatre magasin fa nekk, te musul yëkkati 10 000 francs joxuñu ko. Te ñun musuñoo loué ba ñu nekkee Sénégal ba Sénégal ba léegi ni musuñoo loué, musuñoo def location. Moom moo loué woon di fay kër appartement mu dëkkoon, mi ngi doon fay chaque mois 150 000 la daan fay, parce que moom loolu la proposé woon, parce que 150 000 la doon fay ak ñaata magasin, quatre magasin si angle. Moom muy fayee ku lépp di fay banque. Mais 2005 ba 2022 ñaata la si xaalis?
D'accord.
Xanaa pare war na jeex. Tama laaj ko, mu ne ba léegi moom dafa desal banque 13 millions. Ba mu ko laajee, dafa ne ba léegi dafa desal banque 13 millions. Prêt bu si jeexee mu lebaat prêt, prêt bu si jeexee mu lebaat prêt. Moom pour lan? Xale yi dañoo màgg te am na yoo xam ne dafa ñaaw si àdduna, dafa war a jeex. Man boog dama gëm ni lii dafa war a jeex Sénégal. Justice laa soxla, soxlawu ma leneen. Justice àtte ñoo ab ñu xool dossier yu baax, xool est-ce que li muy wax nii c'est réel, dafa jox sama yaay 13 millions, ak maire bi fa la récupérer 13 millions yi, ak moom kan moo ko jaay kër gi, ak ñun lan la ñu signaloo. Témoins yëpp a ngi fi, ñi nga xam ne ñoo demoon témoin, moom moo leen musa woo. Sama yaay musu woo kenn, moom moo jëloon ñaari témoins yëpp, moo leen jëloon. Sama yaay jëlu si benn témoin si acte de vente boobu muy signaloo. Te 2022 la ñuy soog a xam ne lii ñu signé acte de vente la. Lii nag dafa ñaaw, kuñ ko defoon sa yaay nag war na laa metti, parce que man nekkuma Sénégal, ay jigéen doo nga nekk Sénégal.
Doy na waar de.
Non, dafa compliqué.
Doy na waar.
Compliqué na, simple na. Compliqué na. Waaye mënoon naa simple. Ndax coow li coowal éthique la ak déontologie. Bu ñu waxee éthique moom mooy moral. Te moral mënoon naa may goro gi nekk ci kër gi tey muy xëccoo kër gi te jabaram, yaayam nekk ci kër gi, mu mën a dëkk ndox moom ak jàmm ak salaam, ndax na goro yaay la ba tey. Loolu moral la moo ko war a may. Mais xam nga tey bu ñu leen waxee dañ leen di génne, mooy yoon këyit la xam. Yoon këyit la xam. Tey jii kooku bu présenté këyit gi mu yor, parce que nax nañu leen wala naxuñu leen, en tout cas signé nañ ko acte de vente bi yëpp. Bu ñu gisee ne lii turuwaa ji moo si ne, mais moom kër gi la ñuy wax. Bu demee ci yoon dama bëgg ñu génn, dañuy génne. Mais dama jàpp ne situation yi bu nekkee nii problème am kër gi, moom moo am problème, bu ñuy génne dama jàpp ne ñoom ñëpp lañ leen wax ne génne leen bañ réglé ba pare. Mais comme yoon kayit la xam te kayit gi neen turu kee moo ca ne, est-ce que dina yomb tamit yoon bañ a topp li kayit gi wax, li kayit gi digle? Et muy diw moom kër gi. Donc boo xëy ngeen génn, da ngeen di génne.
Et puis
Mais je pense que yoon même bu koy topp, dafa war a topp procédure yi benn par Maanaam ñoom nangu na ni kayit gi mi ngi ci turu waa ji, mais wax nan ni kayit ni turu waa ji yegsee ci kër ci kii bi moo tax yoon war a topp procédure bi.
Du début à la fin.
Mooy nee na maire bi da ko jaay kër gi 13 millions. Nee na chèque la defaral maire bi. Chèque bi ban banque la? Banque bi ban moment la ko fa maire bi retiré? Loolu lépp day des ci banque yi, archive la. Ah, bu ñu defee enquête dem ca banque ba wane ni diw nii soxna si retiré na fi 13 millions, nañu am preuve ne maire bi jël na xaalis bi. Su boobaa nag dina dëgëral ay waxam. Mais bu ñu amee preuve ne it maire bi retiré wul xaalis bi, lii waa ji wax day taxaw, te bu taxawee njaay amu fa.
Et puis waa ji li mu wax ci kàddu nee na yaayam amul carte d'identité. Mais chèque mën nga ko retirer au porteur, loolu mën na nekk.
Mais da ngay indi pièce.
Mais li ma ci jaaxal.
Mais dafa ne moom chèque bi ci turu.
Turu maire bi la ko def.
Ndaw si la ne. Te ndaw si amul pièce d'identité, kon lu mu retiré chèque bi?
Waaw, beneen bi mooy.
Notaire bi ñu ci wax dama koo xam bu baax.
Ok.
Dama koo xam bu baax.
Nit ki aussi bu leen joxee benn kayit foofa Nga war ko nga war a Fanaa da nga lire bu baax.
ku intègre la. Ki ci wax man nii. Non, ku intègre la, ku baax la, koo xam ne day jàppale ñoo xam ne sax amuñu kër.
Ok.
Xam naa ko bu baax. Benn dossier buñ ko tuddoon jaar na fii. Jour boobu dama dem ba bureau ñu toog ñu waxtaan ci. Au delà de ça, ma xam ko bu baax a baax avant dossier yooyu yëpp.
Xam nga Mantoulaye, affaire bii dafa bëri lu ci laxasu loo xam ne lu ci bëri teguwul ci yoon, te ci déggin ni ko waa ji waxee jaarul ci yoon.
Te xel sax dafa nangu li waa ji wax.
Waaw, benn mooy li mel nii dafa bëri ci dëkk bi. Loo xam ne da ngay jékki-jékki rek moom sa kër, jékki-jékki moomatoo ko. Gars yi mën nañ tappale xeetu tappale goo xam ne am na kilifa gu mag ku nekk ci réew mi. Xam nga la moo ko dal? Am immeuble loué ko ay nit. Jékki-jékki mu toog 2 at fayeekuwul immeuble bi, waa ñëw loué ci immeuble ba woo ko Ne ko sa waay, ñun de fayatuñ la parce que immeuble ma moomatoo ko. Ci koo xam ne titre foncier la yor laa la wax ci réew mi.
Comme ça nii rek.
Xam nga lan moom, ay nit ñoo dem jël kayit ya, photocopier, tappale.
Falsifié.
Falsifié. Leb ca banque. Lu gën a grave, banque di leen topp, mënatuñu fay. Ñu dem saisir immeuble ba, dem jël ko jaay ko keneen. Ci ko moom alalam, titre foncier laa la wax.
Te souvent après ngay doog a yëg.
Bu ma ñëwee ci cas bii nii, xam nga am na loo xam ne xel da ko nangu. Ay doomu baay, këru ndono taxaw na. Il faut mu am ku jënd kër gi. Njabootu maire bi, bu ñu jëlee décision dañuy jënd kër gi, maire bi xaj na mënul defi ji prêt, amul ci doomam yi ku ci amoon kàttan pour jënd ko. Goro bi bu ko proposé loolu, mun na ko nangu.
Mën na ko nangu.
Mais ci kaw, xam nga lan la xel nangu? Même waa ji bu defee prêt, fayal di ko fayal kër gi, mais am na lu mënoon fay prêt bancaire bi. Laaj ma lan la? Mooy magasin yi. Dégg nga, te waa ji nee na seen goro bi da doon fayeeku magasin yi di ko téye, mais loolu buñ ko daj.
2002 ak tey.
Ba léegi mooy Mooy fayee.
2002. Quatre magasins.
Ba léegi mooy encaissé.
Loolu fayoon na.
Prêt ba.
Boobu noonu.
5 millions.
Loolu benn la pour wan la tappale yi ci nekk. Beneen bi, nit ki boo ko yóbboo ci devant notaire, fa la responsabilité notaire bi di engagé woo. Kër kenn du ko jaay ci nii ak nii. Non, non, non. Ku nekk da ngay ñëw, day laaj présence. Bu fekkee nit ki nga xam ne moom kër gi sax dafa faatu, ay héritier am ñoom ñooy toog. Ngeen xamalante ne moom bi ki nekk ci notaire bi day leen di xamal ne yow Mbay Nokkos.
Li la fi andi lii la.
Sëñ Mambay mii, da ngeen fee ñëw parce que dalay jaay kër.
Ku ci nekk ñu leeral la.
Ku ci nekk ñu leeral la. Loolu benn la. Ñaareel ba, bu fekkee sax maire bi dafa ñëw te comprendre mbir yi, mais yoon la mu wax mooy dañ ko war a assister. Loolu notaire bi xam na ko.
Leeralal ko.
Leeralal ko ko ne ko lii ngay signé de, da ngay jaay kër gi. Mais bu ñu signé loo maire bi ci loo xam ne xamu ko, loolu escroquerie la.
Mais est-ce que maire bay signé?
Abus de
Est-ce que maire bay signé?
Xaaral, xaaral rek.
Abus de confiance.
Xam nga loolu, sur la base de ça, munoo ne nit ki kat yow jaay naa la terrain bi noonu.
Dëgg la. Yow laa àndal de.
Ci kaw wéy man waaw, munoo leen ko woon jënd, man maa doon fay banque. Lan moo ñu wa leer ne waa ji xaalisam la doon fay banque, la mu doon encaissé ci magasin yi fan la ko dugal? Loolu rek mënoon na fay banque.
Man li ma Man li ma bëgg a xam mooy ci ban
Te loolu sa goro bu nekkee ci jafe-jafe, xaaral man la ma tamit, bu nekkee ci jafe-jafe, war nga ko mën a jàppale.
Assisté ko.
Mais beneen bi may terminer mooy, mais jabar ji tamit ànd ak tàggalikoo ñoo C'est pas parce que sa jëkkër la, yow bëgg nga mu def de telle sorte que mu jot kër gi ci anam goo xamante ne nii li fi waa ji wax, man nag lu waa ji wax laay sukkandiku.
Ñoo ànd, ñoo bokk. Nga sacrifier sa famille.
Ba keroog moom xaj na kii indi kàddoom.
Indi
notaire ba tamit wax. Mais liñ fi wax lépp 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 laa la wax.
Am njublan la.
Nekk na loo xamante ne nii sa waay teguwul ci yoon.
Tegul ci yoon.
Man dama bëgg a xam ci ban base le notaire bu sukkandiku pour signer acte de vente.
Oui, pour
Ak kan moo ko signé?
Signé loo ko ndaw si.
Parce que nee na boo waa ji nee na biñ ko signé da leen wax ni leen damay leb, ci mujj ga leen wax ni leen da ngeen ma koo jaay.
Non, ba nga ko waxee day jaay yàggul, 2022 la.
Mais signé war nga mën a xool balaa ngaa signé.
Maanaam mbir mi 2002 la. Coowu signé bi 2002 la, 2022 la leen xamal ne ñooñu, parce que ñoom dañ ne ko prêt boobu war na jeex.
20 ans. Bañ a jeex.
Voilà, wax dëgg yàlla.
Dégg ñi sax ñoo mën a muñ, ay xale yu mën a muñ la.
Prêt ba dama ne Magasin yi rek.
Mais bu ay xale lañu.
Moom maire ba xam naa bokk na ci, mu ne ko jël magasin bi ñu koy fayee ko di ko fayee bor bi, mais loolu la xel gën a nang.
Nee na magasin yi musu jox maire bi dërëm.
Gis mi ngi noonu, gis nga.
Nee na magasin yi 2002 ba tey musu jox maire bi dara. Moom moo koy fayee ko, moo koy encaissé.
Njublang bi ngi tàmbalee sa signé ba.
Waaw.
Ñu ne déeta waa ngay encaissé xaalisu magasin yi.
Doo
Parce que moom déjà le fait que ñu signé ko rek, jàpp na ne moom kër ga.
Doo ko joxe.
Waaw.
Ah, en tout cas ak njublang yi.
Ci an waa trafic.
En attendant ñu am Réaction beneen partie bi.
Ñëwuñu.
Non, lii nii.
Non, il faut moom solution.
Lii nii, xam nga la, il faut mu am solution. Xam nga la moo tax?
Njabootu jàmbur mun ñu.
Parce que avocat bi nga xam ne mooy layal waa ji dafa dem ci maire bi ne ko juge bi moo ma yónni ci yow, tegal ko ne ko dafa ni ma traduire la loolu. Est-ce que avocat am na sañ-sañ bi? Avocat waa ji ne dafa jënd kër gi, dafa ñëw ci maire bi ne ko dama lay tegal audio bii, juge bi moo ko def. Léegi juge lu muy defee audio du yóbbante.
Loolu amul de. Loolu amul.
Moo tax ma ne
Dafa fekk ñoo xam ne xamuñu.
Convoqué.
Problème bi mooy dafa fekk ñoo xam ne xamuñu.
Kay.
Dafa fekk ñoo xam ne xamuñu muy abusé si ñoom.
Moo tax nag juge bi nga xam ne moo yor kay Problème mu kër gii na déglu.
Ak notaire bi.
Notaire bi.
Notaire bi.
Notaire bi na déglu. Ña nga xam ne surtout nag, surtout tribunal nañ déglu. Parce que waa ji bu nee tribunal la, bu nee tribunal la ne rek day daal di lëndëmal affaire yi. Chimère, dimbali ma rek ma lancé journée Cheikh na Cheikh Sadbou bi ak Cheikh Mahfou borom Ansar, di leen woo ci neuvième édition 100% Cheikh na Cheikh Sadbou ca Grand Théâtre le samedi 11 mars, incha Allah. Mohamed Gueye, incha Allah dinañ ci ñëw ànd ci ak yow ay ca suba.